Bokk ci ña leen koy njëkk a xamal. Loola bokk na ci rafetal jëme ci ay wayjur. Rafetal jëme ci ay wayjur yaatu na ba ca fopp alal di ko dépensé ci ñoom, waaye duuna mannin aw adan. Doo ko tiitaroo, doo ca teg baat yoo xamante ni buñ ko déggoon du leen naqari. Ah, sama wayjur bii day bu dutoon man du aji Màkka, maa ko yóbbu de. Seen kër gii day bu dutoon man taw baa ngi wàcc ñoom, maa ko xar, di ko dégtal nit ñi. Loolu la ñuy bañ. Loo leen di defal, def ko ngir jëmmi Yàlla rek, donte nit ñi yëguñ ko itam, borom bi tabaaraka wa taala moom yëg na ko. Kon loolu mooy àq ji njëkk, mooy ngay rafetal jëme ci ay wayjur. Àqu ñaareel ba, ikraamuhuma inda al kibar, mooy su Yàlla defee sa ñaari wayjur màggat fi sa kanam ngay dund, na nga leen di teral. Ndax wayjur woo xamante ni man na boppam, am kàttan, mën naa demal boppam. Kon fan lay gën a yittewoo ku ko taxaw? Mooy bu tëlee jotee, màggat ñëw, foofa la ko gën a yittewoo. Su màggat ñëwee, tëlee ñëw, yow doom, la ñuy séntu ci yow mooy la nga daan liggéey jëme ko say wayjur, nga gën koo yokk, nga gën koo yokk, te bañ leen a lor itam ci ay wax juñ bëggul wala ay jëf juñ bëggul. Ku nekk xam na ne nag bariwaane ñoo xamante nii suñuy màggat naqari deret la ñuy màggataale. Wayjur yoo xam ne suñuy màggat, man naa am ba ñuy gën a ndawee neexoon nañ deret, waaye dañuy màggataale naqari deret. Bu boobaa nag luñ naqari deret deret ak luñ tàng tàng, bu leen war na won na da ngeen a naqari deret, bu leen war na da ngeen a tàng. Lañ la tere woon ci ñoom muy bu leen gëdd, buñ la gëddee itam yow na nga seral, na nga seral. Loola la ñuy séentu ci yow. Waaye ngir ñu màggat naqari deret yooxu la nga yooxu leen, ñoom day lañ def du ne waaye yaa gën a jéggi jalgat yoon. Ndax yow lañ la digaloon mooy buñ la gëddee itam bu leen fay gëdd googee, na ngay wax wax ju nooy, ju rafet, ju yell, te itam bu leen lor ci wax ju naqari wala jëf ju naqari. Ndax benn bu nekkutoon say wayjur sax, waaye mage nañ, te mag dafa am cër ci lislaam. Borom bi jaaw laay wax sax. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko solo, nee na min ijlaalillahi taala ikraamu di saybatil Muslim. Bokk na ci màggal Yàlla tabaaraka wa taala mu kawe moomee, bokk na ci màggal ko ngay màggal borom bi jaaw. Waaye borom bi jaaw ban bu nekk ab jullit nga koy màggal. Mooy mag dis koy jox cër. Su fekkee mag la nekkaat sa waajur muy ñaari cër, waaye mag du mu man di doon, ginnaaw mag la, dees koo war a jox cër. Loolu yaatu na. Mag su fekkee dangaa dugg ak moom ci ab autobus car, nga am place mu taxaw, jógal yow ndaw may ko mu toog, jógal banc bi may mag mu toog nga taxaw ngir màggal ko. Boo ko defee day yaa ngi bokk ca mag ña màggal Yàlla. Lii yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon ne bokk na ci màggal Yàlla ngay màggal borom bi jaaw boo xam ne jullit la. Ndax dañuy yaakaar ne bi jaawam boobee la tax mu bi jaaw ak ndawam da koo jeexal ci lu neex Yàlla. Kon kooka mat naa teral, rawatina nag bu nekkee waajur. Am na waajoo xamante nii dañ koo gisoon muy wër Kaaba ga ca Màkkatul Mukarrama, di wër Kaaba ga, am soxna su màggat sum tungoom di ko wëraale Kaaba ga, ndekete yaayam.
Am waaju ko seen xam ko ne ko diw sàngam ba mu wuyu mu ne ko xanaa day kooku nga gàddu tey day ci say loos tungoom ko yëmoo ca di ko wëral kaaba gi, xanaa day li nga ko yoraloon ci ay àq mat na tey, xanaa wàccoo nga ak moom di de. Xam na ne yaayam rek mu ne sa yaay jooju nga tungoom di ko wëral kaaba gi, xanaa day li la waroon sa digganteeg moom bis na te kay matal nga ko. Waaja ne ko déedéet, xanaa du yenu jii ma yenu ko moo la jaaxal, waru laa jaaxal de, ndax nii ma ko yenoo ni la ma daa yenoo ba ma nekkee ndaw, nii ma ko yenoo ni la ma daa yenoo moom sama yaay ji ba ma nekkee ndaw. Kon yenu ak yenu rek la. Kon luy suñ teqale te am na luy dox suñ diggante man ak sama yaay ji ci yenu gam ma doon yenu ak yenu gi ma ko yenu mooy lan? Mooy moom ba ma yenu ma nekk ndaw di ma boot, waxtu wu nekk ma ngay ñaan Yàlla ma màgg ba mu fekk samay njariñ. Loolu la ci daan boole. Dama daan boot ànd ak coono yépp, muy ñaan Yàlla ma màgg. Man nag bis na ko tey jii maa ngi ko yenu nii de, nga séen ma di ma ci yërëm ak di yaakaar ne jox naa ko ay àqam, te maa ngi wax ci sama xel ne kañ la ma coono bii di wàcc, kañ la ma coono bii di wàcc. Loolu ku ko settantal da nga xam ne kon kooka day ma ngay bëgg a xam àqi waajuram, ma ngay te lu mat di def la nag. Loo leen man di defal ci lu baax, bàyyil xel lañ la daan defal, bàyyil xel lañ la daan defal, ndaxte dañ la ko doon defal ba noppi nag boole ko say bang-bang ak xale boo xam ne cëpp lay yi la, fu ko neex jëm. Li nga leen di defal ña ngi la ko doon defal ba noppi boole ko say bang bang di ko muñ. Moo tax loo leen man di defal rek dese nga, dese nga. Loolu mooy ñaareel bi, mooy buñ màggatee nga leen di muñal nag di leen teral. Ñetteel ba, soo dee wax ak ñoom na ngay jëfandikoo kàddu gu ànd ak teggin, na ngay jëfandikoo kàddu gu ànd ak worma, bu leen këdd. Loolu kat ci ñëpp lañ la ko digal de. Koo man di waxal ci biir nit ñi, wax jana teey, na ànd ak teggin, na ànd ak worma, doonte ne sax yow fayu la ko de. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, loolu Sëriñ Tuubaa waxoon. Nee na doom mbindeef moo gis rek, mbindeef moo gis rek na nga sàmm ci moom àq Yàlla ma ko bind, jëllu ko, xool Yàlla ma ko bind, loo koy defal def ko ngir jëm Yàlla. Moo tax Seex Murtada rahimahullahu wa radiya anhu moom Xaadimu Rasul am na ku ma nettali ne bis dafa toog noonu nga xam ne noonu la baaxoo di joxe alalam rek, di joxe ba yëkkati alal nar koo jox jenn waay yoo xam ne xam nañ ne dëgg-dëgg jubut. Jenn waay ki ma ko doon nettali daal ne ko am ku nekk jataay bi daal ne ko sëñ bi kii boo ko joxee fa mu ko jëmee du baax. Ba sëriñ bi ne teg waa ji ma ko doon nettali nee na maa ne sëñ bi joxoo kii Yàlla ngay jox, mu ne tigi. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq, mbindeef mu nekk xool ci àq Yàlla ma ko bind. Niveau bu kawe la, maanaam foofu ku fa yegg te wax ju gàtt la ju sëriñ bi wax, waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq, mbindeef mu nekk na ngay bàyyi xel àq Yàlla ma ko bind, loo koy def defal ko ngir jëm Yàlla donte ne fayuloo. Mu tegaat feneen itam nit ku koo yoreel àq jox ko ko donte ne séentuwoo ci yow mu fay la ko, loolu itam beneen niveau la. Kon na ngay wax ak ñoom ci ay teggin ak i worma, loolu laa wax ne ñëpp nga ko war a defal, rawatina sa ñaari waajur. Bu leen digtal lu dul wax ju nooy ju tedd.
Ndax sunu borom moo la ko santoon ci fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Bu leen gàddaay, bu leen gàddaay, bul meroog ñoom, bul meroog sa ñaari wayjur. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tëkkoo woon na ci tëkkoo bu doy waar ci koo xamante ni day meroo ak ay wayjuram. Nee na woon ku meroo kenn ci ñaari wayjuram lu tolloog benn waxtu ci benn bëccëg, nee na bay boo mu limaale boppam ci waa sawara li fekk tuubu. Man haajara ahada walidayhi saatan min nahaar kaana min ahli nnaari illa an yatub. Benn heure la wax de ci benn bëccëg nga mere ko kenn ci sa ñaari wayjur wala sa ñaari wayjur yëpp, nee na waxtu wa nga mere ne la wóor na ci waa sawara nga, xanaa nga tuub. Kon ay wayjur nuñ man di mel kenn du tongoog ñoom di leen mere. Waaye nag wayjur kenn du ko saaga, kenn du ko saaga. Ku ne la bu ko bul ne ko mbas wala cim, bu ko gëdd, na ngay wax ak wax ñu wax ak ñoom wax ju tedd. Saaga moom du ko jëlale te mi nga am nag aka tasaaroo aka bon itam, lu mu tasaaroo tasaaroo waaye aka bon. Kii nga xamante ni sunu borom nee na jaamu ma ba noppi te teg ko ci muy wayjur, nga lànk di ko toroxal ba di ko saaga, bàkkaar bu rëy rëy. Yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy nit ki sàggan bay saaga ñaari wayjuram. Ba mu ko waxee jaaxal na saxaaba yi de, ñu ne ko yonente bi, ah loolu de jaaxal na nit nu muy sàggane bay saaga ñaari wayjuram. Mu ne leen lu mën a am la de. Ñu ne ko nu muy amee? Mu ne xanaa du ngeen gis nit ku daggal nit aw saaga? Ñu ne ah kay. Ñu ne kooka fay? Ñu ne waaw. Mu ne ko saagalu ñaari wayjuram. Tontu la mooy moom moo saagalu ñaari wayjuram. Tax saaga rafetul. Te am na ñoo xamante nii bala ñoo bëgg rek dagg fa mu gën a ñaaw. Nga tase koo xam ne moo koy gën a ñàkk jom, bu ko daggalee fa mu gën a ñaawe mu xaqataay jàll. Musiba la de. Lu mu tasaara tasaaroo ak fi mu gën a tasaaroo, gaaraas yeeg yenn marché yeeg, musiba la. Musiba nag mu ndaw mun bii nee na ci bàkkaar yi gën a mag. Nga xool li muy am par bis, kuy daggal nit aw saaga ba mu gën a ñaaw mu fay, nga xam ne saaga na ay waajuram, saaga waajuru jàmbur, ba noppi yaakaar na jàmmay xew. Te yonent bi nee na bokk na ca bàkkaar yi gën a mag. Moo taxoon feneen mu ne laa yadxulul jannata mannaanun wala aaqun wala mudminu xamrin. Ñett ñii duñ tàbbi aljanna. Koo xamante ni lu mu defal ay waajuram di ko tiitaroo, koo xamante ni du topp ndigalal waajuram, waxtu wu nekk daf leen di moy, ak kuy faral di naan sàngara dëkkoo, nee na ñooñu duñ tàbbi aljanna. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu mooy ñetteelu àq yi, mooy booy wax ak ñoom ngay wax ak ñoom ci ay teggin ak worma, te bañ leen a gëdd, bañ leen a saagalu itam, bañ leen a saagalu, bañ a saaga keneen. Ñeenteel ba mooy lu ñu la digal nanga ko topp bu fekkee ak mooy Yàlla nekku ca. Ndax sunu boroom nee na wa in jahadaka ala an tusrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na nga leen di topp li fekk nag dañ laa digal loo xamante nii ak bokkaale la, loola bu leen ca topp. Bu ñu la digalee itam loo xamante ni ak mooy Yàlla la, bu leen ca topp. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam moo ne woon laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Mbindeef kenn du ko topp ci loo xamante ni mooy Yàllaa nga ca. Kon way jur des koy topp su fekkee lañ koy toppeem lu neex Yàlla la, waaye def ko topp ci loo xamante ni ak mooy Yàlla daf caa nekk. Juróomeel ba mooy bokk na ci àqi way jur Mooy ngay wàcce sa bopp ci seen kanam te bañ a rëy rëylu. Sunu boroom moo ne woon waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahma, na ngay wàcce sa bopp ci sa kanami wayjur, ndax amul fenn foo xamante ni itam war nga leen faa mën a sut. Juróom-benneel ba mooy soo tey toogee ak ñoom ñuy waxtaan, waxtaanu mag ak gone léeg-léeg du ànd. Waxtaanu mag ak gone léeg-léeg du ànd, mooy mën nañoo bañ a déggoo, ndax mag lam dundoon mu weesu moom lay fàttaliku di ca waxtaane. Moo tax mag bu dee waxtaan ak mag ca la ñu gën a déggoo. Waaye nag yow mii ndaw ndaw nag dafa bañ loolee ñuy wax te fekke woo ko mu bañ laa neex, na nga leen di déglu. Bu fekkente ni nettali la boo xamante ni bët bu set boo toogee ak ñoom ñu jaaraat ko répété ko, na nga am woyof ak nag bët bu set nga déglu, te di leen wax ne di leen xamal ne li ngeen di wax saf na ma. Loolu lañ ko dañ koo digle de, di leen déglu si ci buñ dee waxtaan, doonte ne waxtaan wa ñuy wax ñuru la, na nga leen déglu ñoom ñaari waajur, te bu ca weddi dara. Bokk na ca warmaal leen la ñuy wax, bu ca weddi dara, ndax weddi waxi nit ci ñépp lañ la ko tere woon. Fala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata. Nit wuroo ko wurta wax ba noppi nga ne ko li nga wax du dëgg wala dangaa juum sax, rawatina ay waajur. Juróom-ñaareel ba ci tënk mooy ay waajur danga leen war di ñaanal Yàlla buñ dee dund ak buñ fi jógee. Suñ fi jógee itam war ngay siyaare ji fañ tëdd, ndax siyaare ji ay armel, yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon masoon naa koo tere waaye digalaat naa leen ko, kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur ala fa zuruha. Jëmmi jamono tere woon naa kuy siyaare ji ay armel, waaye joxe waan naa ndigal ñu siyaare ji ko. Lu tax? Li annaha tudakkirukum bil axira, ndax da leen di fàttali àllaaxira. Rawati nag bu fekkee ña fa tëdd nag say wayjur la wala kenn ci sa ñaari wayjur, dee fa dem, dee fa dem. Néew na ñu koy def nag, néew na ñu koy def. Yow sa wayjur nekk fi di dund, bët bu set nga taxaw, jàmbaar nga, bët bu set nga taxaw nuyu ko, nemmeeku ko, mu jóge fi ay ati at jaaroo fa mu tëdd, dangaa defe ne neex na ko. Loola la muy tegtale mooy ay bëtam, bëtam nga doon warmaal bët. Ni nga xamante nit ñi am na ci ñoo xamante nii daañ la fekk nga ngay seen dëkkandoo di toog, ñu di leen gis nii, fu ñu la rombe dañ leen nuyu ndax yaa nga leen gis, waaye cey bu say bët muuru nii lañ lay rombe. Kon nuyu wuñ woon ngir jëmmi Yàlla, waaye ngir ay bët a tax. Kon waajur wi la dëddu itam faatu ba tëdd ci bàmmeel, jaaratoo fa, te ba muy dund bët bu set nga taxaw fa, xanaa kon lam la doon gis a tax. Dee fa dem di nemmi, di ko nemmeeku, di ko ñaanal, di ko ñaanal ñaan ya Alxuraan digle woon, te mooy waqul rabbirhamhuma kama rabbayaani saxira. Yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama wayjur yii niñ ma yërëme woon bañ ma doon yar ba ma nekkee ndaw. Ndax ñaan lu ama am solo la, ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na bu fi doomu aadama jógee jëfam yépp ay dagg ba mu des jat sarax bu mu fi bàyyi woon boo xamante ni yiw waa ngay continuer, wala xam-xam boo xam ne nit ñaa ngi koy jariñoo, wala doom ju baax ju koy ñaanal, doom ju baax aw waladin saalihin yad'u lahu, moo tax ñu indi xadis doom ju baax di ko ñaanal. Kon nag say waajur bu la dëddoo, deel dem ca seeni bàmmeel di leen ñaanal sunu borom jéggal leen. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ne woon ñaan jërta xeeb, ndax dana jariñ ku tëdd ci biir bàmmeel, dana jariñ kuy dund, Dana waral Yàlla bindal la tuyaaba yow miy ñaan. Isi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu, ginnaaw lu mu digle ci lu baax moo cay jiitu, moo tax mu daan ñaanal way juróom bu jigéen di Maam Jaaratullaahi Maryaama Buso. Boo demee ca sindi di ma nga naan: wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati amina yàllaahu. Yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal, musal mbooleem jullit yépp, Yàlla na nga musal sama wayjur wu jigéen, Yàlla na nga ko musal fii barsaxin maa qabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin najji yàllaahu. Fa mu tëdd ca barsax, Yàlla na nga ko fa musal, Yàlla na nga ko musal ci biir bàmmeelam, Yàlla na nga nekk ku koy dimbule, Yàlla na nga ko musal ci mbooleem njàqare yi. Laa taxtabirha bi ma laysat bi qaadiratin wala tuxayib rajaha fiika yàllaahu. Bu ko nattoo ci lum attanut, te Yàlla boo sooyal yaakaaram ci yow. Ku nekk xam na ne kooku kon bàyyi woon na xel ay wayjur ba di leen ñaanal yooyu, te nag mooy sunu royukaay. Kon ngal la yow itam nag deel ñaanal say wayjur. Buñ dee dund dee leen ñaanal wér-gu-yaram ak xéewal ak naataange, buñ fi jógee dee leen ñaanal ak njéggal, dee leen ñaanal ak njéggal. Moo tax nag wayjur bu fi jógee war nga koy ñaanal sunu borom jéggal ko, yërëm ko, gërëm ko. Di ko ñaanal sunu borom jaamu Yàlla gu mas a def ba mu nekkee àdduna, sunu borom nangu ko te bindal ko ca tuyaaba ju dul jeex. Di ko ñaanal bàkkaar bu mu mas a def, sunu borom jéggal ko ko, te bu ko jéggalee ba noppi bàkkaar yam defoon mu soppil ko ko ay tuyaaba. Di ko ñaanal itam képp ku mas a yoral àq ci mbindeefam yi, sunu borom fayal ko mbindeef yooyee bañ koo topp benn àq ëllëg yow mi xiyaam. Te sunu borom boole leen ci ñaa xam ne ya'tuuna yawmal qiyaamati aaminiina wala yaxzanuhumul fazaul akbar. Lii dis koy ñaanal ay wayjur, bu koy ñaanal ay wayjur itam ñu bég ci yow. Juróom-ñetteel ba, su la sa ñaari wayjur dëddoo wuy ji seen boroom, ba tey wàccoowoo ak ñoom, dee leen ñaanal comme niñ ko waxe woon, waaye ñañ amoon ak ñoom ay kóllëre deel dox kóllëre googee. Su fekkee bàyyi nañ fi ay bor, fayal bor yooyee. Su fekkee am na luñ dénkaane woon, fexeel ba dénkaane loolu ñañ ko yayoo woon nga jox leen. Deel sàkk sarax itam di leen yéene tuyaaba ja. Loolu lu baax a baax la, ndax bokk na ci toppatoo say wayjur bu ñu fi jógee. Moo tax Maalik Ibnu Rabia waxoon ne dañoo toogoon fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am waaj fa jikk ju jóge ci Banu Salama ne yonente bi, ndax sama ñaari wayjur day dañoo faatu, ndax am na lu ma leen mën a defal lu leen di bégloo, loo xamante ni su ma ko defee dab seen bànneex ginnaaw bañ faatoo? Yonente bi ne ko ah kay, am na kay. Ginnaaw buñ faatoo ba noppi day yoral nga leen àq yi, ba ca njëkk mooy na nga leen jullee, na ngay sàkku ci Yàlla mu jéggal leen. Kuñ kóllërante woon na ngay wéyal kóllëre googee, na ngay teral seen ab xarit, na ngay jokk seen ak bokk itam na nga koy jokk. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon ne buñ dee wax jokk ak bëgg bokk dëgg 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 ginnaaw wayjur, mooy nga seet ña nekkoon seeni soppe ba ñuy dund, ngay dem ci ñoom di leen nemmeeku, loola da leen di bégloo li. Moo tax yonent bi mosoon toog ba bis mu jekki-jekki sol ay dàllam seeti genn ak màggat, nemmee dem toog fa moom waxtaan ak moom ba noppi. Ñu ne ko yonent bi fonk nga màggat gii de, lu tax nga koy seet si? Mu ne màggat gii ngeen di gis de daa fonkoon sama soxna sa tuddoon Xadiija, daa fa ñëw lu baree bare. Ginnaaw Xadiija wuy ji na boroomam nag, naa koy doxal kóllëre googu. Kon nag ngalla bu fekkee say wayjur am na ñoo xam ne ti wóor na ne fonkoon nañ la, fonkoon nañ ko ba ñuy dund, na ngay yëkkati ay hadiya di ko jox ñooñee.
Ngir bégloo ak di dab sa ngërëmal way jur yooyee. Kon loolu ci tënk muy juróom-ñetti àq doom ju nekk yoreel na ko way juram. Ñu dem ci tombam ñaareel bi mu jël waxtaan wi, mooy àq yi nga xam ne ni nag way jur yi yoreel nañ ko doom yi. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam day dafa waxoon ne rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi. Yal na Yàlla yërëm doom way jur woo xamante ni moo jàppale doomam ba mën a taxaw ca la ko waroon ci digganteem ak moom. Loolu mooy lan? Yal na Yàlla yërëm way jur woo xamante ni jaarale na doomam fa mu ko war a jaarale ba doom ja xam waru garam ca moom, ba def waru garam ca moom. Way jur woowu Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu kon li muy tegtale mooy ku nekk war ngaa def kemtulaay kàttan ba xamal sa doom la ko war ci digganteem ak way juram ndax mu mën caa taxaw. Bokk na ci yoon wi ñuy mën a dimbalee doom nag ba mën a toppatoo ay way juram, la ca jiitu mooy baay nay tànnal doomam yaay. Baay nay tànnal doomam yaay ju baax, yaay ju yiwee, yaay joo xamante nii bu màggee moom doom ja du am lu muy xebet ci moom ak lu ko cay naqari. Loolu nag àq la ju doom am ci baay, na ko baayam tànnal yaay ju baax. Yaay ju baax nag mooy yaay ju am diine. Yaay ju am diine ju baax nag mooy soxna su baax. Soxna su baax itam ni ñu koy tànnee, ni ñu ko war a tànnee, ni ñu war a tànnee boroom kër bu baax. Bariwaan nag ci àdduna boo waxee ñu naan soxna su baax yombut wala boroom kër bu baax yombut, ak a bari. Nit ñi ñoo ko xatal, nit ñi ñoo ko xatal. Ndax yow mi bëgg a tànn soxna su baax, lislaam dana woon tànnal soxna su baax rek yem ca, te mooy ku am diine. Ne la wër ko ci àdduna, àdduna la la wax, wër ko ci àdduna, wër ko ci àdduna. Nga waroon ko wër ci àdduna, nga lànk ne duma ko wër ci àdduna. Ci biir Afrique, continent Afrique laa koy wëre. Tàmbali ngaa xatal. Biir continent Afrique duma ko wër fépp, waaye ci biir Sénégal laa koy wëree. Duma dem Gambie, duma dem Niger. Yaa ngi tàmbali gën a xatal bi. Biir Sénégal itam nga ne Touba laa koy wëre, yaa ngi gën a xatal bi. Biir Touba nga ne quartier sàngam laa koy wëre ji, quartier sàngam nga ne famille sàngam ak njaboot sàngam, biir famille, biir kër ga nga ne biir soxna ñii, soxna siy jur ci laa koy wëre, bu ma ko amul jaar. Kon kay bari woon na, yaa ko xatal, yaa ko xatal di. Lu ñu la wërloo ci àdduna nga di ngay xatal sa bopp, di tëj ay bunt, di tëj ay bunt ba mu des bennam néeg nga ne fii laa koy wër, boo ko gisul doo yow la. Waaye ku baax rek lañ la wutal. Noonu nga koy seete ci soxna itam nga ko war a seete ci góor gi. Jigéen itam am na sañ-sañu wut borom kër bu yiwee bu baax, waaye moom itam ci àdduna lañ ko wërale woon, wërloo woon. Soo ko dee xatal xatal ba mu nekk benn bunt, ba mu des benn néeg, mu ne fii laa koy am, su ma ko amul amoo ku baax. Gis na ku baax waaye moo lànk. Loolu lu ci waay man. Kon way jur ne tànnale doomam yaay ju baax. Yaay ju baax mooy bu am askan wu baax, ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon gaa ñi de bu ñu dee denc soxna, léeg-léeg taar ba dana leen ci dugal, léeg-léeg alal ja dana leen ci dugal, léeg-léeg jikko ja dana leen ci dugal, léeg-léeg diine ja dugal leen ca. Waaye man maa ngi leen di dénk nag na leen ca diine ja dugal, ndax bu leen ca diine ja te mooy jikko ja bu leen ca dugal, waaye leneen dugal leen ca rek perte ngeen. Ndax mu ne ku denc jigéen ngir ab taaram, Yàlla dana ko toroxal, ndax taar ba lay deñ. Taar ba bis mën naa ñëw mu deñ. Bëñ yim la doon reyee sax mën naa xëy rek mu foq, mu yor jàll. Nooy def? Ah, kon ab taar rek di ca tànne soxna, ndax mën naa deñ.
Te bu deñee la fase mën na caa toppaat. Ndogal te mën na koo dal te mu ñaaw. Deesu ko tànn itam ngir aw askanam rek. Ndax nit mën naa bokk ci aw askan ba noppi wëlbatiku gën caa suufe, gën caa suufe. Kon nañ ko tànn ci ko am diine te mooy jikko. Jikko daal bu alal toxoo, taar toxu,